Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, yéen ñi safoo di seetaan seen bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte ci yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax jàmm ci seen bi, di leen wax ngeen gën di abonné te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager, di nuyu ne ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yëkkati leen ak jàmm ak salaam, di ñaanal ñi nga xam ne Yàlla da leen làq jant bi, ñu ñaan Yàlla na Yàlla génne leen ci jàmm. Waaye ñi nga xam ne dañoo génn àdduna tamit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yërëm leen, taxale la àjjana fi des bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag maa ngi toog ak benn champion, maa ngi toog ak xale bi nga xam ne macha Allah doomu Yëmbal la, nekk doomu dëkk bi, nekk caatu Baye Mass, di waajal nag journée am diggante ak mook mbir mu Yoof, nekk war a am 1er décembre 2024, nekk journée Dioufy Production. Xam naa damay bàyyi mbër mu nuyu rek. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Souleymane, maa lay fay, di la jox sa wàcc waay, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu waa Yëmbal, rawatina Caaray Kaw bi ma dëkk, rawatina sama waa koñ quoi, koñ bi moo fekk fii Caaray Kaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di sant di gërëm rek.
Ginnaaw bi nga nuyoo, nuyu say mbokk, nuyu say am di jàmm, ñu gis ngay waajal bis sa diggante yaag mbir mu Yoof, noo koy waajalee?
Waaw, combat bi ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk rek, ak xel mu dal. Waaw, di ko pare comme ni ñuy pare combat yëpp rek, comme lamb yi fi aw rek, lamb la rek, mënuñu dépasser quoi. Waaw, lamb la comme lamb yëpp rek. Waaw, di gërëm dëkk bi nag. Tey Souleymane, goxu làmb nga ñëw. Waaw, tey su ma nee la kër Payeri Jaxate moo nekk nii, doo ko gëm, mooy moo njëkk a yor Bombardier si làmb. Kon xam nga ni koñ bi koñu làmb la. Waaw, noonu la demee nag. Moo tax ku fi juddu rek nekk mbër, maanaam sa wareef nga def. Waaw, noonu la demee nag. Waaw.
Gis naa ginnaaw bi nga nuyoo say mbokk, ngi say am na jàpp nga ne yaa ngi waajal si bis, sa adversaire noo koy waajalee, ndax yaa ngi waajal sa deuxième combat tamit ci biir arène nationale?
Waaw, ñu ngi koy
Gis tamit sa premier combat, Yàlla dafa dogal nga ñëw am fi ndam lu rëy.
Waaw, ñu ngi ñaan suñu borom aw fi mu awoon rek. Waaw, ñu dem jëli ko rek ñëw si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, di wax ña si ñëpp ñëw jàpp rek, xam nga, ñu dem jëli ko.
Noo préparé sa combat bi ci côté entraînement, ci côté préparation bi?
Combat bi, waaw, comme mun préparé combat yee rek, trois séances par jour la ñuy dóor rek. Ñu xëyee dañuy matinaalu, ngoon gi bu ñu ñëwee tëddee ba midi ñu dem salle, ngoon gi ñu dem contact. Yow soo ma xoolee sax xam ne maa ngi daj ay coono. Waaw, dama contact.
Adversaire bi moo ko laaj wala da ngaa bëgg a jékki-jékki volume tout tranquille? Parce que bi ma lay mujjee gis sa combat bi passé bi ba ñëw si open press ak tey bi ma la gisaatee correct si école ba, am na différence.
Waaw, dëgg la ne xam nga rek, yow nekk ndaw di liggéey, Souleymane, am luñ bëgg. Waaw, xam nga rek, ba doonee ndaw moom am foo teg sa bët moom. Waaw, daa am yu bëri da nga koy maytu quoi. Waaw, loolu la rek, mais du dara. Ne ko adversaire bi dépassé wuñu quoi, maanaam dañuy liggéey quoi suñu yoon. Moom daa bokk suñu yoon rek. Waaw, dañuy job après ñu dem.
Ndax xam nga adversaire bi nga jël?
Moom kay moom moo ma xamul.
Non, est-ce que yow tamit sax xam nga ko yow?
Man su ma neexoon du ma ko jël.
Ndax?
Maa xaraw si làmb.
Moom loo ko rawee ci làmb?
Maa xaraw si làmb.
Noo ko rawee ci làmb?
Man sama premier combat moom laa waroon bëreel, mu daw. Waaw, mu daw.
Léegi?
Mu bàyyi ba ma bëree ba pare, mu wër si rajo yi fu ne mu toog jox leen ma caaru Baye Mass ba tey.
Est-ce que kon nekkul ba la seetaane daa gis yow loolu loo xam ne faible boo xam ne bu ñëwee leneen ko moom bu ñëwee dala siy daal?
Te de yow jour combat bi yaa ngi woon làmb ja.
Waaw, maa ngi woon làmb ja.
La laa bëre.
Non, moom xam nga man micro laa yor rek, damay toog di wax. Man aw ma droit ne leen, waaye moom est-ce que moom seetaanu la gis na yow micro am nga noo taxawee wala dara, mu leen nga ne yow tii bu arbitre sifflé yéen ñaar doon def une minute mu daan la.
Waaw, moom mafia mi ñoo ko forcé ni ko da ngay bëre ak booy bi, mais moom bëggul bëre ak man, ñemewu ma.
Comme booy bi da laa ragal.
Ñemewu ma.
Waaw, loolu li ngay wax ni waxi supporter la rek, waxi mbër la, nga toog fi sa
Xam nga yow Souleymane, man du ma waxantu, man lu ma la wax rek lu ma gëm la.
Mbir mi la lay ragal ci yow laa bëgg a xam.
Dama ko xam man, moom xam na ko.
Jàkkaarloo moom nga wax ak moom.
Mbir mi moom xam na lu tax mu ragal ma. Yow boo demee jëli ko laaj ko loolu.
Moom ci lan moo tax mu ragal la?
moom xam na. Dañoo da
Yow dafa fi lenn lu tax moom tey mu war laa ragal.
Waaw, mais parfois di nga gis doomu aadama doo ko ñeme, moom ñemewu ma. Li ma la wax nii la première see xam lu bëri.
Jàkkaarloo yow rek ragal la.
Loolu la ma ko xam.
Loolu yomb na de.
Ñemewu ma. Wóor na alxuraan, ñemewu ma.
Li ngay waxee nii da nga am confiance bu ëpp trop. Te làmb ji yaa ma gën a xam.
Xam nga soo tegee sa yaram ay coono, xam nga am lu bëri loo xam ne nga ko def si combat bi, ba nga xam fi nga jëm, moo tax nga wax loolu. Maanaam man combat bi si daj ay coono yu méttee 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 méttee. Trois séances laay job par jour. Damay dem matinal, ñëw dem salle, ngoon nga ma dem contact ba
Yow nga yaakaar mbir mi yow deful quatre séances.
Waaw, loolu moom la. Man li may préparé, man gëm naa ne moom du ko teg si yaramam.
Moom nee na lépp lay préparé combat bi, lu ko raw moom ngay préparé.
Waaw, kon baax na, kon rendez-vous le premier rek.
Kon daal le premier le waaw, le premier soreetul. Ndax combat boobu mën nañ see xaar ñëw Nga taxaw sa bopp, dëggal sa bopp, xeex ak moom.
Xam nga làmb du wax ju bëri quoi. Làmb maanaam jëf la ak affaire jàmbaar, daw jàmbaar ci biir géew bi, yow ak sa moroomu góor, ñu ni prip, pare nga, pare nga, prip, nga def yëfu jàmbaar, mais nekkul maanaam njëkku ay wax ci micro yooyu di talaxu. Loolu du làmb, loolu du làmb.
Non, loolu mooy jaay làmb ji rek.
Waaw, mooy moo na maanaam moom li muy def quoi, moom maanaam wax fi wax lu jaay làmb, xam lu mu fi wax. Waxu moom mooy Yàlla suñu borom, ndax nee na moo ma mën, moo ma ëpp doole, su ma jàppee damay duma daan ma.
Li mu wax, li mu wax noonu, li mu wax am na fu mu ko teg.
Mais loolu du wax sport.
Non, moom li mu wax am na fu mu ko teg.
Loolu du wax sport, du waxu gëm-gëm.
Daa bëri wax rek.
Waaw, daa bëri wax.
Teg ko fenn, daa bëri wax rek di wax.
Mais moom am na plein droit mu ne ki ma booleel maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Non, loolu du wax sportif. Moom li mu wax déggoo ko de, moo ma mën, moo ma ëpp doole, moo ma dàq bëre, man aw ma chance ci combat bi ba jour ba.
Waaw, léegi yow, léegi li mu wax yow, li mu wax yow ci jour sa, yow ñëwal nga dëggal ko.
Moo tax ma
wan ko ne nekk yow li ngay wax am na wala amul.
Moo tax ma ni ko wax ji day bëri rek, mais coow mënul dara. Le premier man ak moom la ci biir géew bi, moom la taxaw dëggal boppam.
Moom xam naa day dëggal boppam moom.
Moom mu may déglu.
Ndax fa mu dëkk, ndax fa mu dëkk ay jàmbaar fa dëkk, Yoff la dëkk.
Mais Yëmbal tamit ay jàmbaar.
Yëmbal moom, yëmbal moom mooy loolu. Yëmbal moom mooy loolu. Yëmbal moom, yëmbal moom mooy loolu.
Ba neex sax ñu fay leen kaw. Sëñ Bamba.
Da nga ne lan?
Ba neex sax ñu fay leen kaw, wallahi azim.
Te ñi ngeen a kaw ci mbër mi.
Billaahi dañuy kaw ba fajar.
Kii ñi ngeen a teg ci moom.
Billaahi buñ tegee 300 000 dañ koy kaw. Barki sëñ Bamba la la waatal.
Ñi ngeen de.
Ñun ñeme nañ bu yàgg, ñun pare nañ.
Bi di si génn bu neexee suñu borom. Dañ koy duma, dañ koy daan, ñoo ko man.
Da ngeen di ñëw rek génne génne nu ci mbir.
Si lu yomb. Si lu yomb. Na takk rajo yi moom di wax rek, na nekk géwél rek moom. Na takk moom, na nekk géwél rek di wax.
Moom li muy wax, moom li muy wax da ko teg fu wóor.
Non, teg ko fenn.
Xam naa ne xool na seen adversaire la, li tax mu delloo avance bi. Delloo avance ba pare ñu ñëwaat jëlaat ko. Kon ça veut dire que am na
Moom fi mu dugal moo sedd quoi, kili mi wër ko rek mi wax nii. Mais ñun suñ mbër li mu indi moom.
Problème de.
Ku am problème?
Yéen.
Waa Yëmbal ngay waxal de. Yaa ngi Yëmbal de.
Waa Yëmbal.
Yoo xanaa xamoon yaa ngi Yëmbal. Non, non, yow ni ko Yëmbal, yaa ngi Yëmbal de. Non, laay waa mafia bi.
Déggu ma.
Nañ jug dem bàyyi kii biir bu Biir bu yow nga faral.
Kooku noonu.
Biir bu yow nga ko jàppee dañ koy nga jàppee dañ koy duma daan ko.
Man moom laa faral, moom laa
Yaa ngi ñuy dégg yow. Wa tigi taaka wanaa noo doo xool ba doo xifi. Ñun jamono lañ yor de. Kii day génn si combat fara force. Biir bu yow dañ koy duma daan ko, bu bëree ñu daan ko, bu xeexee ñu gaañ ko. Day daw ba day zembere rek arrêt ba mela. Billahi wallahi taalaay. Thiatou Baye Mass kese, amul keneen.
Ah, mais Thiat, yow Thiat, Thiat, sa boy yi nii am nañ fit de. Te ñoom dugg ñu si géew bi, yaay dugg si biir géew bi. Ah.
Kii bëreewul, ñun ñooy bëre. Kii bëreewul, ñun ñooy bëre. Yëmbal 1 ba 26 ñu ngi leen di woo si combat bi. Boy Diop de, Yëmbal 1 ba 26 lu bees la tey. Waaw, baax rek. Ñu si woo Diop doo xoolal mbëri Yëmbal yëpp. Ñu ngi woo ñëpp, amul ku ñuy bàyyi. Bara Gaye nañoo jënd bolok ticket ñu jox ko booy ñu dem stade si jëmi Serigne Touba. Ñu ngi koy ñaan ay Modou Mbène, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw jënd bolok bi nii. Ay ñoom ñëpp.
Mbër, sa gars yi am na, sa gars yi ñi ngeen dellu rek di wax te ñoom dugg ñu si géew bi, yaa dugg ci biir géew bi.
Booy dañ maa xam moo tax Souleymane. Booy dañuy ñëw di ma suivre école, may taxaw ñu may bëre, ñu taxaw di ma xool, moo tax ñu gëm li ñuy wax. Waaw. Ak alxuraanu karim. Booy li ñuy wax lépp dañ koo gëm. Waaw, du yomb.
Le 1er décembre xaw ma lu la la Mour Diouf, Diouf production tëgg. Ndax combat bu doy waar la tëgg. Ay combat espoir dong la tëgg. Mais sa waay tam xam naa ne leen de, le premier moom xam naa ne moom man moom instant moom su may kaaw booy ne nee na man moom instant mbir mu Yoff laa faral. Man moom laa faral. Léegi kaaw bi boo leen bëggee man maa koy kaaw. Pare ngeen, pare ngeen ñu teg kaaw bi. Pare ngeen ñu teg kaaw bi. Non, yéen ñaata ngeen décidé? Yéen ñaata ngeen décidé? Yéen loo leen wax rek, loo leen wax ma teg si table bi. Yéen loo leen wax rek ma teg si table bi.
Yow wuy ma si dama ngor bii la ko Diop doo daan, du ma ko daan ko. Te biir bu Yoff noonu la koy def, du ma ko daan ko. Bu dëggalee boppam, bu dawul génn saako yi na dina metti moom trop.
Yow instant waxi suba teel ngay wax. Waaye bëggee naa la, ziar la.
Waaw, doole ziar wér.
Nice, lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Nooy waajalee seen combat mbër mi?
Combat bi moom pare nañ ko bu baax. C'est que premier combat bu mu waroon a bëre moom, Thiatou Baye Mass, maanaam sawaay waa ji moom lañ ko joxoon quoi. Moom mu daw delloo avance bi. Comprendre nga, ñoom ñaar ñoo waroon a bëre premier combat, moom mu daw delloo avance bi. Yaa ngi dégg? Moom nag xëy na dafa dem waajal ko ba pare, soo ko ñëwaat ne day jëlaat gan gi.
Da nga jàpp da ko waajal ci côté mystiquement pare soo ko ñëwaat jëlaat adversaire bi.
Waaw, parce que lu premier combat bi moom, lu tax mu daw combat bi ba pare tourné waat ñëwaat du ko jël, xam nga ne moom daa jekkul woon, mais xam nga ne moom instant yi dafa jekku ba pare moom mu soog a ñëwaat. Dama may déglu rek ma wax.
Gisuma loolu. Non, non, du ma la bàyyi nga wax. Man gisuma loolu. Man damaa gis ne dafa seetaan gan gi, gis gan gi bëri na koroog, bëri na ay bëri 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 daanu, ma xam ne ne lii nii moom bu ñëwee bu jàppee gan gi rek.
Voilà, fu nga waxee foofu laa lay tontoo. Maanaam moom premier combat bi lu mu gis, moom jàpp na ne instant yi moom bu bëree gan gi da kay daan.
Da kay daan, loolu la gis.
Est-ce que la moom instant yi nag dafa waajal gan gi pare ko ba pare soog a ñëw pour jël ko, mais dina xam ne gan gi ay mbokkam bàyyiwu ko. Waaw, moom xalaatam dina ko nax. Waaw.
Mu la déggee côté mystiquement moom, xam naa ne moom yéen instant yi moom pare ngeen si.
Pare.
Kon combat bi dafa mel ni ci mystique ngeen ko teg de.
Sa waay, combat bi xam nga fan lañ ko teg? Ah, si entraînement bu wóor, teguñu ko si gàllaaj, teguñu ko si dara. Xam nga lañ si teg? Liggéey, liggéey lañ ko teg, daj ay coono yu métti. Waaw, te ku ñàkk jëruñu. Seera Faal nee na jëf jël. Waaw, ñaanuñu ko dara.
Moom tamit du leen may dara.
Waaw, te par force dañuy ñëw duma ko daan ko.
Moom du leen may dara.
Waaw, xalaatam nag dina ko nax. Daa jekku. Dina xam ne ñun bàyyiwuñ suñu bopp.
Mbir mu yomb, yow daa mel ni tiital nga gars yi nag.
Waaw.
Ndax gars yi comme nee na la joxoon avance bi nga delloo ko, nga ñëwaat jëlaat avance bi pour ñoom instant bi moom, yow instant bi moom da ngaa jékku làmb ji. Mais daal làmb ji lu ci mënta am daal, xam naa ne moom du yomb. Ni ngeen gis bërëb bu neex, ni ngeen gis xeex bu neex, ndax xam naa ne Caatu Baye Bass bi ba gis nii gaynde li gars yi naan gaynde mer la fanaanoo, moom instant bi loolu la def.
Am lu ma bëgg de.
Waaw, loo nga bëgg?
Daa am lu ma bëgg quoi.
Da ngaa bëgg daal.
Waaw, li mu bëgg neewul wax ji bëri, daa am lu ma bëgg man si làmb.
Kon daal le premier moom nice.
Waaw.
Mais côté mobilisation fii noo koy waajal? Gis naa ne Gis nga maa gis gars yi ñu ngi fees dell fii.
Ñu ngi waaj lu doy waar. Waaw, yow Waaw, yow te booy ñëwaguñ sax maanaam.
xam naa ne jour combat bu mooy loolu.
Waaw, yow li nga gis ni maanaam yow sa bët nga yor di xool. Te le premier ñëwagul. Waaw, te open press bi tamit yaa ngi fi. Waaw, nañu fi Yàlla suñu borom bàyyi ba jour ba rek ci kàttanu Yàlla.
Noo préparé saa yi ñaata actuellement ni boole gi mel ni jeex na wala jeexagul?
Waaw, boole gi ñu ngi dem moom, ñu ngi dem moom, ñu ngi dem, gars yi ñu ngi siy jàpp, mais nañ gën a ñëw jàpp si. Waaw, autorité Yëmbal yëpp nañ ñëw jàpp si. Ku si mel ni Baara Gaye, xam nga Mourou Mbène, waaw.
Fin bi dinaa la bàyyi nga woote, nga woo gars yi nga xam ne ñu ñëw jàpp ci combat bi. Mor Diouf, loo koy wax moom mi nga xam ne moo ñëw taxawal sa combat bi?
Waaw, Mor di ko sant di ko gërëm rek. Waaw, di ko wax tamit ne moom na jàpp too bàyyi rek, ñun ay ndaw lañ quoi, ñu ngi soog a door. Mais ay ndaw yi am jom lañ tamit. Waaw, ñun duñ wane lenn du yaafu si àdduna. Parce que dañoo am lu ñu bëgg, am fu ñu jëm, am fu ñu teg suñu bët. Waaw, kon maanaam duñ def dara lu ñuy xeebee quoi ci àdduna, ñaan ñu ko Yàlla suñu borom. Waaw, di ko ñaanal man ak moom ba grand combat Mor Diouf. Waaw, loolu laa bëgg.
Xam naa ne moom macha Allah, gis nañ ko mu ngi jàpp ci emploi des jeunes, ndax chaque année lu mu dee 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 booy boo xam ne daanaka tëggal na la sa premier combat, boo amul chance dina la tëggal deux ba trois combats ci saison bi. Te loolu tamit xëy na yaa koy wane ci sa jom, wane ci sa mobilisation, wane ci say bolog ak ñoom seen. Sa adversaire loo koy yóbbante?
Mbir mi li ma koy wax moom, su arbitre sifflé na taxaw ñu def yëfu jàmbaar man ak moom.
Yow daa mel da ngaa ragal mbir mi moo tax nangoo koo xool.
Mbir mi bu yow yow su arbitre nee prip ah taxawal ñu def yëfu jàmbaar man ak yow. Waaw. Moo Ay, déggoo ma fii koñ bi, wuy ma, koñ bi ñëppay daw jàmbaar, yaa booy yi nii ñoom ñëppay daw jàmbaar.
Kaay yow, kaay kaay kaay.
Wóor na alxuraanu karim.
Waaw, yëmbal ngeen dëkk moo tax li nga yëmbal yaatu moo tax.
Ñëpp ay daw jàmbaar, wóor na alxuraanu karim. Billaahi, déggoo ñu ne yëmbal yaatu.
Nga ne yow loolu la.
Une minute lañ ko may, une minute bu ñu fekk ko fa. Barki sëñ Bamba, dañ koy duma, dañ koy daan.
Wallaahi, une minute lañ ko may, une minute.
Ñun kooku li ñu duñ ko de. Ñun kii dañ koo gëm ba pare, wallahi azim.
Bu nekkoon
Ay mbapat loon, ñun ñoom mbapat loon, mbapat, billaahi dañ koo gëm ba pare. Kooku li ñu koy wax bëriwul moom.
Thiatou Baye Mass, sa gars yi ñu ngi wax rek.
Koñ bi.
Te xam naa le premier yaay dugg ci biir géew bi.
Waaw.
Mbir mi nag xam naa ne lam la nar a yan. Non, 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 xam naa ne moom. Non, damay xalaat dóor yi moom ñu nekk si ginnaaw sax di reporter combat yi sax, dóor yi day ñëw bi
Waaw, moom na maytu ma dóor ko ba mu daw génn, moom na maytu lool. Moom na sóoraale lool. Waaw. Moom na maytu ma dóor ko ba mu daw génn.
Laa bëgg ngeen kaaw ngeen ne da ngeen di bëre 5 minutes njëkk yi yoo xam ne da ngeen di xeex rek, amul jàppante, amul def dara.
Waaw, bu ñu
Ndax loolu pare nga ko?
Déggoo ma, moom bu ñëwee moom ñu teg suñu reliquat, moom mu may dégg, Mor Diouf mu may dégg. Ñu samp jaaga man ak moom, ku njëkk a jéggi saako yi ñu jox la victoire bi.
Njëkk a dóor sax bu ko neexee, njëkk a dóor.
Waaw.
Am ngeen confiance de.
Bu ko Su bëggee ñi kaw njëkk a dóor, man ak moom maay njëkk a dóor, maay songu, maay daan bu sooba Yàlla sunu borom.
Lamb ji
ci kàttanu Yàlla.
Premier yàggatul.
Lamb ji wax na sax wax bu nga ko jàppee day jàpp jàpp rek jéggi tali. Billaahi, kooku dawul dërëm. Barke Yàlla tapet la. Kooku kilim yëkk tiim rek muy wax. Loolu moo ko fekkoon rek dama koy sagaate kooku noonu, barke Yàlla. Waaw, baax rek.
En tout cas daal le premier décembre di nga gis combat bu neex. Mor Diouf, benn jooy nga koy jooy.
Benn jooy la. Lamb ji benn jooy la.
Ah. Kon daal kon amul cons, amul cons.
Xam nga dañoo toog plateau man ak moom, mu ni man damay yooro. Nen damay yooro, kon moom mu ngi sóoraale yooro bi. Na moytu su ma yooroo nag jébbal ko ay mboqam. Waaw, na moytu loolu.
Kon daal da nga pare samp jaaga yi daal xeex ak moom.
Waaw, moom mu may sóor, nee na man damay yooro. Nee na damay yooro.
Seetaanu la kon moo tax li ma wax rek sànq rek. Am naa ne sa premier combat am na lu mu seetaan fayet bu mu gis si yow moo tax mu ne moo tax mu.
Nee na man damay yooro, gisul benn faay parce que dama ñëw bëre daan jël bu rëy, combat jël bu gën a rëy si journée boobu le 9 juin boobu maa ko daan journée boobu, yéen a ngi fa woon. Bi ma daanee yéen ñëpp a yuuxu.
Daan adversaire boo xam ne macha Allah, xoolee ci côté taxawaay bi.
Waaw. Waaw, bi ma waaw, noonu la Noonu la demee nag.
boobu noonu adversaire bi moo la xawoon a ëpp. Léegi ma bàyyi la nga woote rek ñi nga xam ne ñooñu ko bëgg ñu jàpp ci combat bi.
Waaw, ñi may woo mooy samay dëkkandoo rek. Waaw, di woo booy yi nag, xam nga moom mafia bii ñuy toog, ñoom dama leen woo, dama leen soñ parce que ñoom ñu ngi si man guddeeg bëccëg di sonn si man. Waaw, di woo autorité Yëmbal nag ñu ñëw jàpp si combat bi, ku si mel ne ay ñoom Modou Mbène Diop, xam nga mu Bara Gaye, monsieur le maire, xam nga Pala Ndiaye, xam nga ay ñoom kii sëñ Thiaw, Ahmed Diop, xam nga ay Omar Yaa Sow, di leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Xam nga ay ñoom Maasan fii sama koñ, sama dëkkandoo. Waaw, caare kaw bi yëpp, xam nga Yëmbal bi ñëpp ñu woo ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Xam nga man lu ma leen sas mooy ñëw jàppale ma si billet yi quoi. Xam nga ma jox ko booy yi nii, ay booy rek ñoo may topp, ma jox leen ñu dem, xam nga ñu dem làmb ji, dem jëli ko ñëw. Waaw, man loolu laay woote quoi. Xadila doomu Daam Diop, maa ngi koy woo si combat bi quoi, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee nag.
Loo mën a woote li ngay woote nii ay mbir mu yomb.
Non, xam nga loolu soo déggee ma wax loolu, mais maanaam booy yi may topp am na si ñoo xam seen loxo jotul seen ginnaaw, nañ ñëw jàpp si boole gi, ñu jox ko booy. Waaw, ñu ñëw dugg.
Autorités yi nekk fi yëpp tudd leen.
Su desee man ak mbirum bu Yoff rek, man ak moom la ci biir géew bi. Nañ samp jaago, ku njëkk a wori ñu jox la victoire bi.
Ku njëkk a arrière ñu jox Loolu moo gën a yomb, ku arrière rek, ku arrière rek.
Waaw. Man damay daw jàmbaar ba mooy loolu. Waaw.
Boy, seen mbër mi mooy tapé.
Noonu la demee nag.
Signature bi lu tax waxoo?
Boy, seen mbër mi mooy tapé. Bu leen ñu sonal.
Xam nga yow Souleymane, le premier soreetul.
Non, soreetul. Instant bi li ci des bëreetul.
Waaw, le premier soreetul.
Boy. Waaw, mi ngi noonu. Gars yi, nee naa ñu ngi noonu tey, ñu ngi woon fii ñëw dalal Thiatou Baye Mass, di waajal na combat am diggante ak moom Mbir bu Yoff, nekk combat boo xam ne Mor Diouf moo ko tëgg, Diouf production. Waaye grand combat bi mi ngi dox ci diggante Laye Brésil ak Vite Fait. Mu taxawal ci ay combat yu neex a neex a neex a neex moom Mor Diouf, Diouf production. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla mottali journée bi ba mu yegg si jàmm ak salaam. Kon tey gars yi, loolu la leen indiloon fii ci Yëmbal leen ñëwoon tey. Thierno Ndiaye ñëw dalal nag mbër moo xam ne xëy na nee naa la xale la, waaye tamit mi ngi soog a débuté. Am na premier combat am ci premier ndam, di waajal deuxième combat am nag. Man moom xam naa ne nag moom fii laa dëkk de, waaye man Mbir bu Yoff laa faral. Wax naa ko fii booy nag carrément, man Yoff laa faral. Non, man Yoff laa, man Mbir bu Yoff, Mbir bu Yoff, yow combat bi xoolal lu si bëgg rek, yow yaa ma gën a xam.
Déggoo li ma Man la moom jouru làmb ji moom dama koy yóbbante, maa waxuma la ko, moom laa wax moom.
Waaw.
Moom Mbir bu Yoff, lu mu indi ma wecc ko.
Lu mu la indi daal nga wecc ko.
Ma wecc ko, lu ma jox ma wecc ko. Waaw.
Kon daal instant daal le premier yàgg.
Xam nga 15 moo gën a ndaw. Su ma ko joxee ma wecc ko.
Kon mi ngi noonu, yàggatul, le premier yàggatul incha Allah. Kon gars yi, loolu la leen indiloon fii di leen wax nag ngeen abonné bu baax, di leen abonné te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager bu baax.
Waaw, di am loo xel lay fattu quoi, doomu aadama matul. Sama dëkkandoo yi bébé jale, xam nga sama doomu yaay, man ak moom kuti ba mbow, xam nga ak paquetage ñoo bokk benn jour bu ñuy bëre.
Ngeen bokk benn journée boo leen di bëri.
Benn jour bu ñuy bëre. Waaw, xam nga rek, kon xam nga dara du hasard quoi. Waaw, leen ñaanal suñu borom may ñu ndam ñun ñëpp, 9 points yi ñu ni ko Yëmbal feete ko. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Waaw, noonu lay amee bu soobee Yàlla. Waaw.
Le premier yàggatul incha Allah. Kon gars yi, loolu la leen indiloon, jërë ngeen jëf.
Waaw, di sant nag sama waa dëkk.
Moo tax ma wax sant santal.
Waaw, di sant sama waa dëkk bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañuy
so
sant waa sama waa dëkk bu baax, xam nga tund Kajoor, mu ne tund Kajoor rek ëmb na lépp. Waaw, tund Kajoor bépp, waa Noto ñëpp maa leen woo si combat bi, nañ ñëw jàpp si, xam ne seen doom, seen deret moo xewle la première. Nañ ñëw jàpp si, xam nga ñu dem jëli ndam na ñëw, ndax kenn mënul, Yàlla suñu borom moo ñëw. Na ñëpp ñëw jàpp si combat bi, ñu dem jëli ko ñëw ci kàttanu Yàlla. Waaw, di sant femme yi nag, sama waa koñ, xam nga. Waa
Xaw ma loolu leen defal, waaye gis nga ñoom ñëpp bàyyi nañ seen
Waaw, ñii ñoo ñoom.
Jëkkër la. Ndeysaan.
Waaw.
Moo tax ma bëggoon nga ñëw toog fii wax.
Non, maam ñoom Souleymane.
Maa ngi wax ak mbër bi nga bëgg maa dóor sax.
Souleymane.
Naa ne ba ma jege ni ma dugal.
Gis nga ñoom ñii sama combat dañ siy sonn quoi, ñoom. Dañuy jël ay paan dem pàq ba, xam nga kur seen ndugg yi, xam nga ñëw jàpp si togg togg yi. Ñoom ñooy mafia nopp sa jëkkër. Maa leen di bëggee bu baax, leen jox seen wàccu waay. Waaw, mooy loolu, ñoom ñooy mafia nopp sa jëkkër. Waaw.
Kon noonu la. Waaw, kon gars yi, loolu la indiloon fii. Tàggoo naa nag 10 fois mbir mi di ma dog. Mbir mi yomb na, xaw ma foo dugal, xaw ma nag foo dugal gan gi ba gan gi lu mu bëgg a wax rek fàtte ko. Mooy loolu. Ah, yéen loo leen fàtte. Kon baax na, le premier yàggatul, le premier yàggatul. Non, mbir mi yox moom day teel a ñëw incha Allah. Kon gars yi, mi ngi noonu.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the, ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan, bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote ci 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.